Kon mbokki jullit yi, nañu baril tudd Yàlla ci waxtu nekk, bari lu ñuy julli, bañ a yem rekk ci ay farada, di ci tofal ay naafila muy ay ndollanti, waaye di tudd Yàlla ci ay turam. Tur woo ci mën a jël rek, wala nga wëri ku la jox aw tur, jox la ab lim. Donte ne am na ñuy wax naan tudd Yàlla utal ko ab lim nangam ak nangam, ma ne ñooñu bu leen déglu. Bépp turu Yàlla way liggéey dafay am ab lim, ndax julli dafa am ay lim te tudd Yàlla la. Kon ku la bëgg a wax ne limitation ci ay tudd Yàlla ay bidaa la ak nangam ak nangam, bu ko déglu booba xamul li xew. Mbokk yi, bokk na ci tudd Yàlla mooy sabab la pour nit ki mën a dellu ci boroom bi nga xam ne mooy jéggale te mooy yërëm ku ko neex àllaxira. Fa muy defee ñaawteef di bàkkaar, mu jéggalu boroomam. Waxtu nit ki defee ñaawteef muy bàkkaar rekk, na gaawantu dellu ci borom bi, jéggalu ko, tudd ko, bàkk ko. Loolu Yàlla nga koy wax ci Alquran ne ñi nga xam ne suñu defee ñaawteef wala ñu toñ seen bopp ci def lu leen Yàlla tere woon, nga gis ñu gaawantu di tudd Yàlla. Bu ñu ko woowee ba mu wuyu leen nag, ñu daal di koy tàllal loxo, jéggalu ko ngir seeni bàkkaar yi ñu def. Yàlla daal di leen di jéggal. Yàlla nee na amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul moom. Yàlla ne ko xam ne nuuroo ci say bàkkaar te réccu nga li nga jotoon a def, Yàlla ne man danaa la jéggal. Walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba illa Allah walam yusirru ala ma faalu wa hum nadimun. Kon mbokk ñu bokk Yàlla, lii jullit bu nekk na ko def yitteem.